Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan à travers Proguier TV, la chaîne de motivation. Ñu am mbégte ak contentement bu baax di ànd ak yéen ci marmite Mame Cheikh Fall, ki nga xam ne moom moo nekk Baye Fall, di ko amal fii ci Karang. Donc tey ñu seet si woon ko, fas yéene waxtaan ak moom. Asalaamaaleykum Baye Fall.
Maaleykum salaam. Ngeen def waay, ñu leen di siyaare.
Baye Fall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey nag nga nekk fii nii ci Karang di amal li nga xam ne moom moo nekk marmite Mame Cheikh Fall, loolu ci mën a wax?
Waaw, maanaam lii moom maanaam liggéeyu Baye Fall la. Maanaam boo seetloo Baye Fall yëpp a ngi koy def, waaye lii moom ñun dañ ko yàgg a def. Daanaka 2016 ba léegi ñu ngi koy def nii, maanaam di ko def ci ruq bi fii. Waaw, dañ koy def nag te Yàlla rek tax ak liñ dooni Baye Fall. Maanaam du Baye Fall rek koy def, Baye Fall yëpp a koy def. Dëgg Yàlla, maanaam yàgg nañ koo def fii. Waaw, chaque année daal maanaam fii lañ koy defee. Dinañ ko def maanaam weer wi ba weer wi jeex, di segg café di ko joxe ci jàkka yi ak kër yi. Waaw, maanaam noonu daal lañ ko jàppoon nii. Waaw, di ñaan ñëpp nag dugal seen loxo. Waaw.
Voilà, donc comme ni nga ko waxee, ngeen koy amal chaque weeru koor. Donc mën nga ñu expliquer tuuti ci li nga xam ne moom moo nekk ci li nga nekk Baye Fall?
Waaw, maanaam Baye Fall bi moom damaa judd fekk suñu kër. Maanaam dama judd fekk sama baay doon Baye Fall, sama famille bi ñëpp doon Baye Fall. Waaw, ma judd may ñëw doon Baye Fall, te réccu moo tamit li tax ma doon Baye Fall yi. Waaw, ndax tawfeex rek laa ci gis. Waaw, ak yokkute bu baax a baax a baax laa ci gis. Waaw, maanaam wax dëgg Yàlla, Baye Fall bi ma doon daal maa ngi koy ndamoo di ko tiital. Waaw, xeebu ma ci lenn yi. Waaw.
Voilà, donc comme ni nga ko waxee, depuis ban at nga commencé def li nga xam ne moom moo nekk marmite Mame Cheikh Fall?
Waaw, maanaam marmite bi ñu ngi ko commencé 2006. Waaw, ndax 2005 laa fi ñëw Karang. 2006, 2007 ñu commencé marmite di Mame Cheikh Fall. Boobu ba léegi ñoo ngi ci, amul benn weeru koor boo xam ne maanaam nekkuñ ci, saa su ne rek ñoo ngi ci.
Donc li nga xam ne moom moo nekk marmite bi, am na ñoo xam ne ñu leen ci jàppale wala ñoo xam dem ngeen solliciter leen pour ñu leen ci jàppale wala?
Waaw, maanaam marmite di Mame Cheikh Fall bi moom Karang ñëpp yëg nañ ko. Ñi ñu mën a jàppale, ñi ñu mënut a jàppale, ñëpp yëg nañ ko. Waaye dañoo doon ay Baye Fall yoo xam ne dañ maanaam lii liggéey la si ñun. Ba maanaam du jar ñuy dem ci kenn naan ko jox ñu ko, maanaam defal ñu ko lii ak pour ñu liggéey ci. Maanaam du ci kenn koo xam ne maanaam taxaw gum na fii jàppale ñu ci weeru koor gi. Maanaam budget bi nga xam ne mooy génnee weeru koor gi ci poosu Baye Fall lay génnee. Waaw, ndax Baye Fall yi maanaam ñooy def chaque jour luñ am ñu dajale ko, ñëw génnee ko fii, jënd 3 kilo café, 10 kilo suukar ak juróom, defar ko ngir jëmmi ci réew mi. Maanaam demuñ ci kenn it, waaye nit ñaa ngi ñëw fii. Léeg-léeg nga gis ku ñëw ba fekk ñu nekk ci café gi, mu yëkkati li nga xam ne moom la am jox ñu ko, ñu boole ko ci café gi. Waaye demaguñ ci kenn it ne ko budget nii wala nii. Budget bi daal mi ngi ci poosu Baye Fall yi. Fu Baye Fall yi taxawee luñ am jaral nañoo jaay suñu yére, jaral nañoo miraas suñu bopp def ci café gi. Waaw, maanaam loolu daal ci lañ nekk nii. Ku ñëw jàppale ñu ci tamit ñu jël, kuñ ci jàppale wut ñoo ngi ci daal moom. Ku ñëw fekk ñu ci, ku demit bàyyi ñu ci. Waaw.
Waaw, léegi gis nañ ne fu mu toll nii affaire bi yaakaar naa am na avancement trop, ndaxte gis naa nga teg ay mbana. Début bi nan la demee woon, commencement bi?
Waaw, maanaam début bi moom baraada lañ commencé woon, man ak Mbay Daaro, mbokk Baye Fall, benn baraada lañ commencé woon di ko def café, di ko yóbbu si jàkka bajaaneem bi nii. Maanaam bi weer wi jeex, bi muy am 15 fan la am benn jigéen bu dëkk ci koñ bi ñu koy wax Fatmaane. Fatmaane maanaam ñi ci koñ bi bajaaneem ñëpp xam nañ ko. Moom moo dem ba marché jënd fa marmet, ñëw indil ñu ko, jox ñu ko àddee nañu man maa ko def ci café gi. Maanaam marmet boobu ñu yore ko ñaar, maanaam 2 at lañ liggéey ci marmet boobu noonu. Léegi macha Allah fi ne nii mbana la ñuy teg. Waaw, mbana la ñuy teg, segg ñaari bërigo café, séddale ko fii nii. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañ nag mu gën a yaatu. Buñ sañoon maanaam di teg ay mbanay mbanay mbana. Waaw, buñ sañoon moom faa njaga siyaar nañ, buñ sañoon di teg ay mbanay mbanay mbana yoo xam ne liggéeyal ko Mame Cheikh Fall moom moo ñu ko ñor. Te ñaan nañ Yàlla it teg ay mbanay mbana liggéeyal ko Cheikh Ibra. Waaw Fall, maanaam taroon na lool nag.
Taroon na lool.
Waaw, métti woon na lool, waaye Baye Fall yi moom mooy loolu.
Léegi fu mu toll nii yaakaar naa ne am ngeen lépp lu ngeen bëggoon ci li nga xam ne moom moo nekk matériel wala des na?
Waaw, non, des na, des na, ndax tim bi mbana bi ñu yore nii dañ koy jël chaque année, chaque weer dañ koy jël, su weer wi jeexee ñu delloo ko. Tey maanaam buñ sañoon am suñuy mbana bopp, am suñuy siwo bopp, am suñuy bagage bopp, nga xam ne lii tey buñ jugee chaque jour bu ñuy segg café duñ dem ci kenn àbb ko, ndax borom mbana bii nii weeru koor gi yëpp daf koy annulé, dootu ko luyeeti, dootu ko def dara, dañu koy jox rek te Yàlla tax. Ci la ñuy liggéeyee ba weeru koor gi jeex, suñ paree ñu delloowaat ko mbana. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi yéen ñi nga xam ne yéen a organisé Marmite Mame Cheikh Fall, est-ce que da ngeen am association wala naka ngeen di liggéey?
Waaw, non, ñun amul association. Ñun ay Baay Faal yu dajale pour bëgg a liggéeyal Cheikh Ibra rek. Waaw, maa am na ci ñoo xam ne duñ Baay Faal sax, am na ci ñoo xam ne ay tijaan lañ am, façon bu nekk daal ñu ngi ci. Waaye ñi ci dajaloo ñëpp di liggéey, yéenay liggéeyal Cheikh Ibra moo leen tax a jóg. Maanaam amuñ association, maanaam amuñ leneen. Am na ci ñoo xam ne nag, maanaam ku ñaan Omar Ngalla, moom dem na ba formé ci benn groupe boo xam ne groupe WhatsApp la ko tuddee, tuddee ko groupe café bi. Maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci café bi ñëpp ngi ci groupe bi. Buñ sañoon daal soxla nañ ndimbal daal. Waaw, buñ ko amee jël. Waaw, buñ amee ndimbal daal, maanaam café gi ak suukar seeg lépp ñoo koy liggéeyante suñu bopp.
Léegi yéen, ku leen bëggoon dimbale, nu muy def?
Waaw, noonu ñun ku ñu bëgg a dimbale ku ne, boo ñëwee fii fekk ñu fi. Waaw, lu ñu waay dimbale ñu jël. Xeebuñ cin, xeebuñ maanaam ay siwo yu ñu seggee café, xeebuñ ay kopp ñu yóbbu ci jàkka yi ak marmite, ndax marmite yi nga gis nii moom la ñuy segg café nii di ci sotti di yóbbu ci jàkka yi. Maanaam soxla nañ ay palaat yoo xam ne bu ñuy dem ci jàkka yi di ko yóbbu, teg ci kaas yi, jël marmite bi teg ci, tout tànk yi yenu ko, tout xale yaa ngi nii, ñoom ñooy yóbbu café yi chaque année, ñoo koy yóbbu si jàkka yi yooyu noonu. Bu ñu paree indiwaat, ñu raxas ba mu set denc. Soxla nañ ndimbal daal, waaye dañoo mënul sol daal di dem ci ku nekk naan la dimbale ñu, ndax booy defal Yàlla nit ñi teg ci seen bët. Foog naa ne ñoom jarul ngay dem naan leen dimbale leen ma, xam nañ ne yittewoo nga ndimbal. Ñu ngi nii toog daal suñu roq bi, roqu Maam Sara Fall, daaray Kaw Sara. Luñ am daal ci café bi lañ koy dugal. Ku ñu jàppale ñu jël, ku ñu xool si it ñu jël, wax dëgg Yàlla.
Voilà, donc jaa ngeen jëf.